Kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naaw say om di diree ku naroo sori. Gaynde Sénégal yi loolee la ñu wane démb ci seen match bu njëkk ca Coupe d'Afrique ba. L'Observateur nañu guney Aliou Cissé yi ñoo gagné démb Zimbabwe 1 bal ci 0. Waaye bani match bi di jeexee, xel yi dalul woon ci footballu gaynde yi. Bu weesoo Bouna Sarr ma fa doon góorgóorlu ak as néew ak Sadio Mané mi daanati beneen record, mu di record suuru Sénégal bi ëpp lu mu dugal ay bit ci Coupe d'Afrique. Ña ci des ñëpp la ñu wane ca match bu démb ba mooy loolu. Yéenekaay bi nañu attaquant de pointe bu Sénégal bi di Boulaye Dia dalul am xel. Keita Baldé Diao moom ak yaafus rek la doon wane ca match ba. Football katu Sénégal ba woon di Henri Camara di xam ne ci xët mu njëkk L'Observateur ne absence yi ñu bëgg a jafandu di ko taafantalo faaw dañu koy bàyyi te football. Soleil national nañu gaynde Sénégal yi seen ndamal démb li daanaka dañu ko fuqarte. Aliou Cissé mi leen di tàggat di leeral ci yéenekaay bi ne ngëm-ngëm gu ñu ci amoon ak dogu gu ñu ci amoon moo ñu may ndam li. Ci Vox Populi mën nañu fa donte am nañu ay absence yu bari, terewul fexe nañu ba jël ñetti point yi woon ci match bi. Maître Augustin Senghor, président fédération Sénégal bu football, doole ci yéenekaay bi ne li war moo di fexe teel a assuré qualification bi. Sadio Mané mi dugal bitub Sénégal bi démb ci penalty doon nit homme du match ca match ba. Ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Nee na match démb bi Sénégal moo mérité woon ndam li. Ndam li, journal Sud Quotidien gis ne Sénégal moo ko mujj jël, waaye daanaka dañu ko lijjanti. Stade yi ne kay bind ci xët mu njëkk ne gaynde yi dañu koo deewoo démb, fuqarti yëf yi, gagné match bi. Journal bi dañu ñëpp amoonu jaaxle nag ci équipe bi. Ki gënoon a yokk nit ñi jaaxle nag mooy Keita Baldé Diao. Ki fa raté lu rëy di Idrissa Gana Gueye mi ngi ñuy wax ci stade yi ne kay ne yi ñu raté yëpp bu ñu ko dugaloon kon kenn waxatu ko. Record yéene kay nañu li mënut a ñàkk ñu naan ko l'essentiel, loolee la gaynde yi def démb. Sadio Mané mi ñu doon xaar démbit ngir xam lan lay def, yéenekaay bi nee nañu assuré na. Déception bu rëy bi woon ci match bi daal moo di Diao Baldé Keita. Sadio Mané, Les Échos nee nañu wane na démb ne mooy patron bi, moo ci génne Sénégal. Diomansy Kamara di ko dëggal ci yéenekaay bi ba di ñu wax ne Sadio Mané lu rëy la football démb. Beneenu footballkatu Sénégal bu fi woon di El Hadji Ousseynou Diouf ni ñu ci yéenekaay bi li ëppoon solo moo doonoon gagné match bi, jël 3 points yi, te def nañu ko. Source wa nañu ko defi ni moo dalul am xel, ndax Sénégal ak fi mu toll ci wàllu football ci àdduna bi warut a dajeek équipe bu mel ne Zimbabwe nekk ca match ba di yox yoxi. Match démb beeg ni mu mujjee, Source wa nee nañu gàcce la ci équipe bu ñu ne coupe la ñu wax. Ñu wax ci Matar Ba, ministre des sports, mi bàttalee gaynde yi ca Cameroun bu nuppi toog Ndakaaru di campagne. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar li ko bàyyi Sénégal ba dañu xamal ne du ci coobare boppam la fi toogee, ci président Macky Sall la ne keroog ba mu ko fekkee ca Fatick moo ko ne na toog lijjanti élection locale yi bu nuppi soog di dem Cameroun. Campagne électorale beeg fi mu tollu tembe, journal L'Info xëy na fa taxaw ak ñun. Mi ngi ñuy xamal ne candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon cib tournée démb ci Hann Bel-Air, fa la diggee ab conférence territoriale ci Ndakaaru ngir mën a xam lii farata dëgg-dëgg ci dëkk bi. Waaye Yewwi Askan Wi seenub candidat di Barthélémy Dias Grand Yoff la ne woon, àndoon fa ak Khalifa Ababacar Sall, ñu fekki woon fa Madiop Diop. Nga dem ci Ziguinchor, Benoît Sambou moo fa tegu programme am ngir Ziguinchor bu bees. L'Info nee nañu mayul dara Ousmane Sonko ak Abdoulaye Baldé. La Tribune nañu booba ndara ngay toj ne candidat yi xëccoo dëkk ba mu di Mansour Faye, Mayoro Faye ak Mary Teuw Niane, ku ci nekk ci ñoom dangaa wexoon xàtt ba mel ne xamee ci sa kaw morom. La Tribune nañu ki bëggoon a woon gaañi ne du seen morom moo di Pape Gorgui Ndong, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Pikine Ouest. Ci ab meeting d'investiture bu mu doon def keroog, doon fa defaale it ab bilan ca commune bu Pikine Ouest gi mu jiite 2014 ak léegi, wane na doole ju rëy ji mu am ci Pikine moom Pape Gorgui Ndong. Li koy firndeel, journal La Tribune nee nañu moo di mobilisation bu rëy ba ñu fa gis keroog ak mbooloo mu bari mi ko toppoon ca caravane ba ba ci meeting ba. Journal L'Observateur moom it mi ngi ñuy wax ci ñetteelu bésub campagne électorale bi jëm ci élection locale yi ba dañu xamal Pape Diop ak Mame Mbaye Niang seen pexe yi ñu teg ngir gagner mairie bu Ndakaaru. Abdoulaye Diouf Sarr ak xalaatub grande conférence territoriale bi mu diggee ak Mamadou Ndiaye Rahma, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bi Kaolack, mi xamle ne seen victoire ca Kaolack ngoonu 23 fan ci weeru janvier doonu lu ñuy laam-laamee, dafa leer ba nuppi. Source waa nañu ci diggante ay dige ak i tuumalante fii la candidat yi taxaw ci ñetteelu bésu campagne électorale bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto.